Kontante ci góor gi Gayal Baro ak njabootam. Xam naa suñu biir ñaan, incha Allah, dinañu ñaanal Alaaji Gayal mi nga xam ne moo sampoon kër gi te nekk barzaq, Yàlla sotti yërmande ci ko. Waaye dinañu ñaanal jarbaatam góor gi Gayal Baro, moom it Yàlla yàggal ko ci kanamu njaboot gi ak rakkam ji di mbayka ak njaboot gi yépp. Yàlla xam na ni tey awuma jot, ci xew-xew laa yendu, ci laa gont. Bi ñuy julli gee laa dugg mbuleem sama kër. Maa ngi woon ci benn xew-xew Mbuur, sama benn mbokku shérif bu doon maye doomam, fa laa nekkoon mag waa kër Cheikh Sadio bi, tabaarakallah, ñu takku sax. Bi may tàggoog ñoom, bëgguñu woon sax ma teel a dem, may leen nag dafa am beneen jataay boo xam ni mënuma ko ñàkk teewe, muy jataay bi. Njabootu góor gi dañu fa ñëw ci fan yële wax ma bis muy xale yi, ma rafetlu ko itamit, ndax suñu Yàlla dëjee fii ci mbuleem ñu bàyyi ko ndànk ñëw, Yàlla dëj ñu fii. Kon ci département Mbour li ko wër, ku ci taxawal bis bu mel nii ñëw wax ñu ko, sañuñu laa gàntal, ndax loolu rek lañu am. Amuñu ku dul yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mooy suñu imaam te moo rek lañuy roy. Kon su xale yi ñëwee wax ma bis bi ak lu ma sonn sonn.